Salaamaaleykum sama mbokk waa Sarcelles yi. Lii kàddu la bu bàyyeekoo ci sunu maire Patrick Haddad. Lu muy wund mooy fagaru ci jamonoy coronavirus bi ñu ne. Muy sàkku ci ñun waa Sarcelles ñuy des ci biir kër yi, ndax jàngoro bi dafa gaaw a wàlle. Ba tax ne génn yi nañu koy yemale ci dox farata, maanaam dem kër docteur, dem jënd li ñuy lekk, dem liggéeyi su mënul ñàkk, ak dox mbokk bu mënul ñàkk. Waaye génn yooyu balaa ñu ko mën a def, nañuy gànnaayoo kayit bu ñu tuddee attestation de déplacement dérogatoire ak sunu pièce d'identité. Kayit boobu mën nañu koo am ci mairie bi ak ci internet. Bu loolu weesoo, sunu maire Patrick Haddad mu ngi sàkku ci ñun ñu bàyyi xel ci mag ñi ak ñi nga xam ne dañoo tawat. Képp koo xam ne dafa soxla ndimbal, wala nga gis wala nga xamit ku ko soxla, na nga woote ci numéro bii di 01 34 38 20 08. Ma baamtuwaat ko: 01 34 38 20 08, muy numéro centre communal d'action sociale. Centre communal d'action sociale nag ndimbal a ko tax a jóg. Képp koo xam ne rek soxla nga ko rek, nanga ko woo. Sama mbokk yi, nañuy raxas loxo yi fu ñu toll, ndax fagaru moo gën faju.